Yow, what's up sama gars yi? Gars yi, maa leen di bëgg bu baax, di leen ziar. Dafa am audio Baye Mor Sarr bu ama am solo, mu bëgg ñu àndandoo déglu. Mais balaay boobu, mooy baalu àq samay ami, samay abonné ci 427 000 personnes yi nga xam ne ñu ngi may suivre ci TikTok yëpp. Maa ngi leen di baalu àq, di sàkku tamit ngeen baal ma. Bépp kàddu boo xam ne mas naa ko fi wax muy doon lu jub, jàppale ne ci ndimbalul Yàlla suñu Borom la. Lépp lu ci dëng, ci mate di doomu aadama la. Maa ngi koy tuub bu baax te di ko jégalu, parce que nit matul. Ginnaaw loolu aussi, ma leen di annoncé benn nouvelle pour gars yi nga xam ne dañ ma doon wax chaque jour: "Bamba, tijjil seen YouTube, da nga war a am seen YouTube." Loolu mën na bés ni ki tey. Seen YouTube bi moo nekk nii. Képp koo xam ne bëgg nga ci abonné, nekk sama TikTok, yomb na. Da ngay dugg sama profil TikTok, di nga gis fii sama bio TikTok fi ñu def logo wu YouTube bi. Boo bësee foofu rek, da ngay dem directement ci sama YouTube, nga abonné, activer cloche de notification bi, ba nga xam ne vidéo bu mën a dugal rek danga ci jot. Maa ngi sàkku ci képp kuy patriote, képp kuy sénégalais, koo xam ne que si ni li may def neex na la, nga dem abonné sama seen YouTube bi ngir gën a jàpp si combat bi. Maa ngi leen koy ñaan ngir Yàlla war a suuli ak barke weeru koor gi ñu nekk. Audio Baye Mor Sarr bi nag moom laa leen tegal nii, mais deuxième partie bi, incha Allahu rabi, YouTube bi leen koy àggalee. Kon gars yi, daw leen ngeen abonné sama seen YouTube, ñu déglu Baye Mor Sarr.
Modou Mbacké, dafa am benn Sénégalais bu ma wax fii ne da doon dawal, yor permis Sénégal, gendarmerie nationale réew mi arrêté ko, ne ko am nga permis? Mu ragal leen a jox boobu, ne leen amut permis. Moom yaakaar na ne ñàkk am permis gi mooy gën a sedd ci moom. Mu ngi ànd ak keneen, oto jàmbur. Gendarme yi jàpp ko, commencé bind, di bind, di bind bay waaj a pare. Mu xam ne ñàkk am permis gi mën naa garaaw, mu indi leen permis Sénégal bi jox leen. Ñu ne ko lii nag mën a daf maa réeroon, léegi laa ko gis ci sama poos yi. Gendarme ne ko mënoo ma koon a wax. Morom mi ne ko xas nga bind ba pare, nañ continuer yóbbu ko. Maanaam kuy dawal te moo permis, dañ laa war a jàpp. Mais boo amee permis, mënatuñ laa jàpp. Permis bee baaxul, dañuy nangu permis bi, woo borom oto bi mu jël si oto. Loolooy loi yi fii. Xam nga bi ko morom mi ne xas nañ bind ba pare, lan la gendarme bi wax morom bi? Bu demee jël avocat nag, dugal ma ci problème, du ma ko def. Daal di xotti kayit yëpp, bindaat mbindum kuñ jàpp fekk mu yor permis te permis bi légalul ci réew moomu. Gis nga loolu am fii. Sénégalais bu ñëw yor permis Sénégal di dawal, gendarme bi bind mbindum koo xam ne amoo permis, bëgg koo jàpp parce que mu ngi dawal sans permis, loolu crime la. Circonstance yi dëgër, mu génnee permis bi, gendarme bi xottiwaat, bindaat beneen kayit, weranteeg morom mi ne ko su fekkee def naa noonu continuer, ëllëg mu jël avocat, damay am ay problème. Loolu mooy ñuy liggéey ci kaw ay këyit. Demal Sénégal nga xool ban gendarme moo dul def lu ko neex sa kaw. Loolu mooy jeex. Gendarme dafa am limite, dafa am fu mu commencé. Police noonu, préfet noonu, sous préfet noonu, député noonu, président de la République noonu, ab docteur noonu, ab jàngalekat noonu, lépp ci kaw siraatal mustaqim lañ ko teg, sart yu wér peng nga xam ne ku ko xam, xam nga ne li fii nga ci commencé, fii nga ci yem, mënoo cee jàll fii. Moo xam mun muy takk der wala mu takkul der. Gendarme bi li mu doon daw mooy bu continuer li muy def, def li ko collègue bi wax, booy bi day dem ëllëg ñu jël avocat, avocat bi laajte ndax joxoon na la permis, mu ne waaw, ñu ne kon lu tax nga jàpp ko? Ku am permis kenn warulaa jàpp, donte la permis valable fii, mën nga am ay sanction, mais yow defoo crime parce que am nga lu lay wane ne yow mën ngaa dawal. Noonu la lépp mel nag. Waaye fii yaay gis nit koo xam ne bu xamul dara ci loi, doon ku jóge fële ci kaw ga, wala sax xam na loi, mais kii nga xam ne mooy homme de loi moo koy tooñ ci kaw loi ba tooññeer bi ko noggatu ko ko. Tey rek lañ may nettali waajoo xam ne dafa ñëw wax ak police bi ñaari baat, mu bind feuille bi, comme que nangu koo neexal, police bi bindal ko ne na fay. Mu jox ko jox xaay, mu ne ko doo fayee fii, demal dëkk ba nga fay. Déglul baax li ma lay wax de. Mu dem indi feuille gi, xamu ci dara, jox leen ko. Police bi ne ko yow, police bi nee na da nga koo saaga. Ñu jàpp ko moom de, téye ko fa. Police baa ngi ca mbedd may encaissé xaalisam, di vees veesalan tey loxo yóbbu këram, di yóbbul ña ko yebal ca mbedd ma. Mu ñëw bañ a def loolu pour bëgg a fay, ñu bindal ko kayit, bind ci kayit bi ne danga maa saaga, danga maa saaga yi. Police ju amul témoin. Waa ji bu doon fii la, day jëlaat avocat, ñu porter plainte policier bi, mu wax ban preuve la am ba ne waa ji da koo saaga. Foog mu indi preuve, parce que danga maa saaga dafa yomb de. Loolu yabaate la, te loolu rek mooy dox Sénégal. Modou, nañ fexe teg réew mi ci siraatal mustaqim. Gis nga lii Ousmane Sonko di woote, parti bi di Pastef, patriote yi, bokkul ak lii fi gaa yi nekkee woon. Ay njublang dong ak ay tappale moo fi nekkoon. Te gis nga réew bu naree jóg, ay njublang ak tappale, ku dëkk ci réew mi moom moo ko war a def, waa réew mi teg ko ci kaw dooleem. Mais juddoo ci réew mi, yaroo ci réew mi, di noggatu ñi, loolu day jeex. El Hadj Diouf, Farba Ngom, keneen ak keneen, Macky Sall, Marème Faye Sall, ñi fi njëkkoon, kenn ku nekk am nga daraja joo xam ne bi ngay juddu yoroo ko, dara mayulu ko lu may ay tappale. Boo xasee doon président de la République, ñu bëgg laa jox daraja joo xamante nga toog ci kaw nit ñi mel ne yaay seen borom.
Macky Sall nan la mën a toogee jàpp 2000 Sénégal dugal leen ci biir kaso bi? Li ko tax a dindi, daa dem ba xam ne yéen ñii, yow moo doog ñi mel ni yéen, yéen a ko dugal ci yooyu. Nett yu bari génn na ci fii lañ wax ne ñëpp lay boole di saaga léegi ne yéen a ko dugal ci lii. Te moom sax xam na ne lim nekkoon du dëgg. Li tax mu dem ba mënta nelaw, génnee gone yi, yénnee mag ñi, génnee ñim dugaloon ci lu duut yoon. C'est ça la réalité. Amul lu mu def lu mooy jéem am loo amnistie bi pour mën a génne ñim dugal ci kaso, parce que lu tax mooy gënu fi kenn ndey, gënu fi kenn bàyyi. Da doon jaay doole te doole mënta continuer. Yàlla donga moom doole. Ay at ci gannaaw du fi woon dara, ay at ci gannaaw gën a amutoon dara, ay gat ci gannaaw.